Daat na koy def moom nag, ñu ràññee ko lool, muy faral di def ay jàngat yu ama am solo yu pertinente. Seen ni mu wax si mbirum déclaration politique générale bi nga xam ne kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko war na ko def. Ñu nemmeeku nag député Benno Bokk Yaakaar yi, ku si mel ni ki nga xam ne moo di Abdou Mbow, moom nag li ñu wax mooy que ne nag def nañu waxtaan, te li ñu bëgg mooy que ne nag dinañ teg loi boo xam ne même président de la république, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du mën a tas assemblée nationale, maanaam dissoudre assemblée nationale bi nga xam ne doon nañ ko wax que ne nag moom premier ministre Ousmane Sonko lu ne mel buñ ko defee dina nekk lu leen di arrangé, ndax loi boo xam ne bëgg nañ kaa teg dinañ ko mën a teg, te loolu du nekk loo xam ne sax dafay jafe. Waaye ñoom député Benno Bokk Yaakaar yi daal, ñoom seen bëgg-bëgg mooy daal fexe ba teg loi boo xam ne ñoom duñu mën a tas assemblée nationale, ndax ñoom boo xoolee ñoom opposant bi jamono bi seen pouvoir nekkul fenn fudul assemblée nationale. Assemblée nationale jamono bi ñoom ñoo fa ëpp. Kon loi boo xam ne bëgg nañ ko fa voté, ñoom buñ si àndul dina jafe lool pour mun mën a antu. Ak lu si mën di xew dinañ si dikkaat ak yeneen yaatal. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.